Bon nag, Yaa Awa moo nekk nii nag di ko nuyu. Bon nag, Yaa Awa, na nga def?
Yaa, maa ngi lay nuyu.
Maa leen di fay. Ngeen sonal.
Nga ne soo xamoon ne damay ñëw.
Du ma ñëw, damay toog sama kër. Mais bon, mais comme tey moom kii xewle de nit koo xamante day ku baax, Mbathio Ndiaye, bu xewlee lu mel ni invité ñu dañuy ñëw, parce que nit amul dul bësam te nit ki sax lañ ko doon ñaanal. Àdduna boo fi nekkee da ngay xam ne rek loo gis rek am na fu am na commencement mais mënoo am fin, parce que comme li may wax chaque jour, Yàlla rek moo fi nekk, moom mooy benn juge bi fi nekk. Kon nañ rafetal mbir rek te xam ne lépp moom la, et que di ko ñaanal Yàlla sëy bu barkeel, et que ñun tamit ñu gaaw topp ci.
Ayca, lan ngay wax ci coowal 10 millions week or beeg jamaa yi xale yi di ci coow, naka nga ko gisee yow?
Daa am coow.
Am coow.
Yëguma ko.
Xaalis bi yëngal na réew mi de.
Ah.
Waaw.
Mais affaire bi du question de xaalis, mooy ku am ngor mën la yor rek moo ci am solo. Di des yëpp ay détails la, xaalis moom ay deuxième la.
Yow pare nga nii?
Ah, bien sûr.
Pour topp ci. Waaw, kan moo la sañsel tey?
Bis Collection nag moo fi jaar sama.
Wanal ginnaaw ma xool.
Waaw, sama mag ji moo jaar fii tey ci robe bu baax, macha Allah. Ah waaw, baax na yéen moom. Yaa yéen a ma gën a xam. Bis Collection moo jaar fii, xam nga sama mag ji moom ñu la dëkkee ak man saa su nekk. Ah, Jaara boti aussi mbaye borom Pikine, saa su ne daal fi lañ may génn ci yu baax, mënul ñàkk.
Ñu ngi lay jaay.
Yaa Awa moo nekk noonu nag, ñu jëloon ko si les interviews très belles. Bon nag, ak Paco, toutes les informations réelles. Yaa Awa ngi noonu.